Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Ba tey ñu ngi ci liggéey bi rek, ñu ngi taxaw ak daayira bi nga xam ne mooy daayira turandooy Baye Serigne Diaw Mansour. Ki ngeen gis ni nag mooy Baye Serigne Diaw Ndiaye Ibnu Sëñ Abdourahim Ndiaye, nekk njiital daayira bi, feggoog Serigne Sang Diop mi nga xam ne mooy président actif bi, ak mboolem turandooy Baye Serigne Diaw Mansour yi nga xam ne ñi ngi ci liggéey bi, ak ñi nga xamee ne xañ na am nañ ngànt ba mënuñoo teew, ñoom nag ñoo leen fi teewal. Mu mel ne ñi ngi doon jébbale seenub liggéey, doon ziyaare sëriñ bi léegi. Xam naa dañuy bàyyi sëriñ Sang Diop rek, wala ñu jox bàyyi sëriñ sax, su ko defee itam mu nuyu, def ay kàddu yu soññee, su ko defee sëñ Sang doog a ñëw ci taxawaayu turandoo yi ak liggéey bi. Kon bàyyi sëriñ, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, mbokki yi ñu bokkal sëñ Tuubaa, ñu wàññi ko bokkaat suñu kër gi di kër sëñ Baye sëñ Jaw, moo kër sëñ Daara sant, genn kër du ñaar. Ni may soññee nag mooy ci wàllu turandoo yi rek laay jëm. Kenn ku ne daal nga am ci yéene ak sa pësteef ca la nga daan def, nga gën koo dolli, ndax lii lu ndam la te lu am njariñ laat te lu baax la, te ëllëg la ñuy xam pay gi sax, ndax lépp loo xam ne dañ koo def aw ñam mu duggaat ci nit ñi moom, loolu amul yenn tappale. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal te leen soññ, di soññ sama bopp, di leen sant, di leen gërëm ci li ñu weesu ak liñ jëm. Ñu gën a takkaat suñu digg, mel na ku defagul woon dara, tàmbaliwaat, mel na kuy door a tàmbali. Waaw, fas yéene liggéey te Yàlla kese tax. Waaw, ndax kat liggéey la ñu fi indee ak jaamu Yàlla, kon nag nañ ci fas yéene. Te lépp lu waay di yëngu na loo xam ne da nga ci yaakaar fay ko ëllëg, war nga caa gën a góorgóorlu, ndax am na ñoo xam ne li ñu yëngu àddina si dong la yem, amuñu si àddina sax, asama ak ëllëg ki wut yowmal xiyaam nag. Te lii nag lu baax lu am njariñ la nag. Waaw, joxe aw ñam lu am njariñ la, te li ñuy jox sëñ bi, sëñ bi jëmewu ko fenn, ci sëñ ci yoon wi la ko dugalaat. Lii dañ koy jox nit ñi jëfandikoo wala leneen, wala mu dem ci sëñ bi. Kon nag jërëjëf, jox sang Jóob mu àggale leen.
Jërëjëf Baye Serigne Diaw Ndiaye mi nga xam ne mooy jiital daayira turandoo yi, ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne moom la yëkkati. Kon lañuy jox sëñ Sang Diop mi nga xam ne mooy président actif bi, mu dikkal ñu ci taxawaayu daayira bi ak daayira bi itam ab liggéeyam fan la jëm, ak daayira bi nan lay doxee, ak soññe yi nga xam ne moom lay soññee ci liggéey bi nga xam ne mooy daayira turandoo yi. Kon sëñ Sang, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyu beeg siyaare bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba lim naa la liggéeyal waajur mu baax mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye di sant bu baax ak gërëm sunu jëwriñ ji di bàyyi Serigne Diaw Ndiaye moom Serigne Abdourahim Ndiaye, di ko ñaanal baax suñu borom guddalu fanam loolu te may ko wér, ba lim naa la liggéeyal waajur mu baax wa ak turandoo yi mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye di sant bu baax mboolem turandoo yi nga xam ne ñoom nañ àndal liggéey bi, ndax sang moom Serigne Mahamadou Diaw Mansour mi ngi ci, ak sang moom Serigne Cheikh Diaw Mansour mi ngi ci, ak mboolem ñeen àndal liggéey bi ñëpp. Di am mbégte nag bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii muy bisub Baye Serigne Diaw Mansour, ñu boole ko bisub Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moom la fi Serigne bi dikke woon. Bis boobu nag moo del si ñu koy amal, turandoo yi am ci laaj wu yaatoo yaatu. Di sant suñu waajur yi ya nga xam ne ñoo ñu tuddee jëmm ju tedd jooju Baye Serigne Diaw Mansour, ndax la tax ñu tuddee ñu ko kat mooy jukkoom ju rafet ja, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba mu tagg yonente bi tëggewu ko lu wa innaka la ala xuluqin asiim, jukko ju rafet dong la ko tagge woon, te jukko jooju la Baye Serigne yoroon, macha Allah, doon ci doxin doxin am solo. Turandoo yi nag kenn ko na xam ne bis bi amuñu benn bis bu dul moom, bis bi dikkee dañ koy waajal, dañ ci jaral sax ñu milaas seen bopp wala lu nu mën a am def ko ci ngir bis bi jag, ngir bis bi jaar yoon. Biñ dikkee ñuy soññee soññee yu am solo yoo xam ne def nañ ko ba mbooloo mi ci ëpp joxe seen cotisation ban joxe ko, Yàlla def ñu dajale ci lim bu takkoo takku, jënd nañ ci nag woo xam ne 300 000 lay jar, ñu jënd ko jox ko daayira bi, fas yéene ci defar ay xéewal yoo xam ne si ay madeleine lay doon toll ci ay 400 nangam PS yu lu ëpp loolu. Ñu war koo jël ci guddi gi ci baas bi, ñu séddale ko ci mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Waaye turandoo yemuñ ci loolu doo ngi nag, jàng nañ 70 kaamil yoo xam ne dañ ko jagleel Baye Serigne Diaw Mansour, ak 31 nooru daaray ni, ak 14 Mafatihul Bichri, ak limi xasida yoo xam ne yu takko takku mënuñu ko wax, defal nañ ko Baye Serigne Diaw Mansour. Kon ñu ngi soññaat bu baax di jaajuwaat mbokki taalibe bi ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne amuñu lu dul liggéey bi te amuñu lu dul lii. Képp koo xam ne xam nga ab Baye Serigne Diaw mu nekk ci kër gi wala ñu tuddee ko ko, na yëglu fas yéene kontaan, ñu boole ko ci liggéey bi, ñu ànd ñun ñëpp ñu jëfandoo ko. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko léegi ne liggéey bi mi ngi dox, wax na ko ne mi ngi dox, ñaanal nañu ci it Sant Baye Serigne Diaw Ndiaye bu baax ci taxawaay bi ak bëgg gi mu bëgg kër gi ak yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey bi. Kon nag liggéey baa ngoog, képp ku ci defoon saw ñaq xam nga ne liggéey bi yegsi na fa mu war a yegg, ndax addi ñu doon siyaare sëñ bi, siyaare nan ko ko ba pare ba jox ko ko mu ñaanal ñu, ñaaxaat ñu ne képp koo xam ne tudde nga sa doom Baye Serigne Diaw, fexeel yow mi waajuram nga di ko tegal mu bokk ci liggéey ba, fekkee mën na ko nay tegal boppam. Kon nag soññee yeeg wax ji yëpp lii rek lañ ci jubloon Baye Sang, waaye mbokki taalibe yi Baye Serigne Diaw jaral na leen jaral goo xam ne lépp luñ am def nañ ko ci ba def ci luñ mënut, waaye bis bi doo nga leen ko jaral. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan suñu borom may ñu teewaat ko ay déwéni déwén, lépp luñ ci def yal na ko suñu borom ful yokkal ñu ko ba nga xam ne si bu ëllëgee ñu def ci lu kawe suñu njot, ndax liggéey bi suñu ci amul tànk ginnaaw, tànki kanam dong la, te tayam ju ne day gàccal démbam. Boo xoolee lépp luñ daan commencé ba nga koy def ci café nga ko daan commencé di dem di dem ba coronavirus amoon fi, mënuñoo màggal, ñu yëkkati xaalis bu takku def ci jumaa ji, ay xel ko mag lépp ñu ko ci daan def. Tey mu ñëw bu màggal gi dikk, turandoo yi sax ku leen bàyyoon bis bii tey mën nañ koo màggal, mën nañ koo def. Kon loolu ak sant Yàlla bu wér-wér la Baye Sang.
Jërëjëf Serigne Sang mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, macha Allah, am na solo. Xam naa fi ñuy jeexal rek mooy nga dikkal ñu, fàttali ñu représentant yi nga xam ne ñoo représenté daayira turandoo yi ci biir réew mi ak bitim réew. Ginnaaw bi ñu sante Baye Sang Fall ne saw na, xam nañ taxawaayam ak Serigne Yade Mouda ak yeneen turandoo yi nga xam ne yëpp rek am nañ ngànt.
Jërëjëf Baye Sang, comme ni nga ko waxee rek, fekkee ne Gambie sang Baye Mbaye Diop mi moo ñu fa nekkal, fekkee Dakar sang Diop moo ñu fa nekkal, fekkee Daaru Ndiaye Baye Serigne Diaw Ndiaye moom si Ibrahima Ndiaye mii moo ñu fa nekkal, fekkee Daaru Diaw sang Joor ak Baye Serigne Yade moo ñu fi nekkal, fekkee Touba la li ko wër man ak sëñ sang Suur moo ñu fa nekkal. Ñi nga xam ñoo nekk ci bitim réew nag dañuy joxe seen participation mu dikk, waaye loolu ñu ngi ci sant bu baax sang Fall Baye sang Fall nesaw na, ndax saa yuñ tollee ci lu mel noonu ba ndajale xaalis bi, moom la ñuy jël xaalis bi teg ko ci loxoom mu dem ca daral ga ànd ak sang Joor, ànd ak Baye Serigne Siis, ñu dem fàggu nag wu gën a baax ñu indi ko def ko ci liggéey bi. Ñun nag loolu rek mooy suñu yitte, loolu dong mooy li nga xam ne moom moo ñu ñor. Kon ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci béréb yooyee, bu liggéey bi ñëwee ñuy soññee ak di ci dox ak di ci wax, kenn ku ne defaloo kenn lenn, lu waay def sa bopp dong ko defal. Kon nag Baye Serigne Diaw jar na ko, ndax làq na ngërëm yoo xam ne wallahi asim lu ko waay jëfal da nga ko gis. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla nañu ko teewaat ay déwéni déwén te suñu borom yokk xéewal gi, yokk kàttan gi ak man gi. Di sant Baye Sang mi nga xam ne moo ñu wutu ci jumtukaay yi, mooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Di sang sant ñëpp rek, bàyyiwun kenn, ku lim da ngay jum. Suñ sañoon kenn ko dañuy tudd sa tur wala kenn ko ne ñu wax sa doxalin, waaye kenn ko ne ci ñun soo ko mënoon yaa koy defal sa bopp, Yàlla xam na ko. Waaye yëfi mbooloo moo doon ne noonu, ki day def, kii def, kii def, ñu ànd ko muy mbooloo, ñu defee ko nanu ko bëggee. Kon daal sant nañ ñëpp, di sant Baye Sang Fall Njool mi nga xam ne yoroon nañ liggéey bi, am ci taxawaayam bu mat sëkk, moo Baye Serigne Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di jaajëfal ñëpp, di sant waajur yi nga xam ne ñooy tegal seeni doom, muy moo xam ñu góor la ak yu jigéen, ndax seen doom mënuluñ ko seen bopp, waaye ñu mënal leen ko seen bopp, moo tax ñu koy tegal. Suñ dee màgg xam ne liggéey bi ci ñoom la daan àgg, ñoo ko daan tegal seen bopp, ñu wax leen ni liggéey bi doxee, ñu commencé ko. Liggéey boo xam ne 2000 la daan commencé, mag 3000, gone 2000, ñuy dem ba mag 1000, gone 3000. Gone yi nga xam ne dañoo nekk ci biir gone yi sax ñu ngi génnaat di bëgg a dugg ci mag ñi catégorie yi di joxe seeni junni. Kon loolu moo ma ne Baye Serigne Diaw ab liggéeyam du jëm ginnaaw mukk, kanam rek la jëm, ndax dakaa fàggu, ndax ngërëm yam boole woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Sang Diop, taalibe Bamba, di sant turandoo yëpp rek. Kon daayira baa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, amuñu benn bis bu dul bisu Baye Serigne Diaw Mansour bi, amuñu kees, amuñu dara, minal xadim ilal xadim yi rek la. Kon ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mottali yéen yi. Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum, Yàlla nañ ko yàgg a teewe.
Fekk ba Modou Bara, Modou Bara moom mi ngi fi, moom mi ngi koy dégg. Baye Ibra ne ma: Seex, sant nañ leen, gërëm leen. Ma ne ko: ah Baye Ibra, xanaa yéen ñi nga xam ne yéen a yor teertu nu ba léegi kay, yéen nañu war a sant gërëm leen. Mu ne waaye loolu xam nañ ko, waaye leer na nu tey si tey bu ñu fi bàyyi ko woon itam lañ doon def da ngeen ko def. Loolu lañ leen sant gërëm leen. Loolu ma Baye Ibra wax. Amaatut fi ay bis ak bi mu noppaloo. Kon nag loolu doy na sëkk. Kon nag ñun ñëpp nañ maase àndandoo góorgóorlu nekk ci li ñu mag ñi bàyyi woon. Kenn ku nekk nga war a topp nga topp ko. Sëñ Moustapha Ndiaye daa ñëw fii léegi, sëñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Fat Si la dafay ñëw, ma ne ko gis naa leen ci vidéo. Cheikh toog mag gi, Cheikh nan la nuñ koy dàkkal, déedéet Cheikh, déedéet Cheikh Irada, waaw, toog nii mu laxasaayu toog ci suuf nii. Am benn taalibe bi naan ko: sëñ Moustapha, nii nga toppe sa mag gi laxasaayu dëgër nii, sant na la ci, gërëm na la ci. Ma ne ko man bi mu ñëwee nag, ma ne ko nag yoon waa ngoo ko, ku topput kenn, kenn du la topp kenn. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba toog nit ñi di bëj bëji, fekk daa la waroon def la defutoon rek. Waa tegtal itam doy na ci sëñ Muntaxa mi li mu am bari na xalifa yu fa xam nekk amu ko.
Te toppe gu metti goo xam ne si gu ñëpp xam rek moo ko waral. Kon nag ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal seen Yàlla te Yàlla taxawaay yàgg te gën a dëgër, wërsëg wi yokk, lu waay yéene rek mu mën koo def. Baax na, jërë ngeen jëf.
Amiin.
Jërë ngeen